Man Ablaye Badji laa tudd, dëkk Bignona, Bassène, précisément Bassène quoi, mooy loolu. Mbir bi daal, taw bi dafa ba mu commencé taw ay 20 heures, ay 20 heures la taw bi commencé taw. Gis nga, ñu toog ñu waxtaan, xam nga, bu ñu reeree pare, gars yi dem tëdd. Bu ñu tëddee nag, même pas 20 minutes, taw bi kii, ngelaw bi commencé quoi. Ay 21 heures et demi rek kii bi daanu. Ñun on pensait que tonnerre la quoi, alors que kii bi moo daanu quoi. Ñu daw si fekk ñoom ñëpp a tëddoon. Mooy néeg bii nii daa am sama jabar mag bu fa tëdd fële, sama mag bi moo fa tëddoon quoi, mooy loolu. Mais finalement kenn gaañul quoi, mais sama frère bi moo xaw a xoosu tuuti quoi, pas tellement, mooy loolu. Waaw, ba si néeg laal na néeg yëpp, presque appartement bi yëpp la laal, mooy loolu. Instant moom cas social la daal waaw.
Man maa ngi tudd Pape Demba Adjoli Badji, maa ngi dëkk Bassène. Waaw, affaire bi muy xew dëmb daal laa fekk man ma tëdd tëdd. Heureusement fekk may waaj a jàppante ak nelaw. Affaire bi daal ay rêve la ma dikkee sama. Waaw, par la suite laa jékki-jékki ma dëgg kii bi nii sama kaw néeg bi nii, gis nga. Moo tax après xalaatuma dara sax, da génn dul génn, parce que pour ma génn fii sax ay problème la après. Waaw, am naa fi ay déchirure sama dënn bi, ginnaaw bi ak kii tànk bi ba suuf nii. Actuellement bind nañ ma ordonnance, mais jëndaguma garab parce que aw ma actuellement, yor ma moyen heure bi nii pour jënd garab bi. Comme cas bi brusque la, waaw, jëndaguma garab. Xanaa daal ci patience bi laa nekk actuellement nii, waaw.
Jaaxle si jaaxle la ñu yeewoo, moom la ñu yeewoo, parce que man dëkkuma fii, maa ngi Ziguinchor. Wante démb ay 21 heures lañ ma woo, fekk taw baa ngi taw ak doole Ziguinchor. Appel, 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 ma jaaxle. Ma ne xale yi jël leen sama portable, appel bi bëri na, xaw ma lu xew. Boobu taw bi arrêté, ma ne leen xale yi kaay leen, jël leen portable bi, woote leen ma. Bu ñu wootee, ma jàpp Awa Ndiaye: "Awa Ndiaye, lu xew?" Mi ne ma Maimouna Badji. Ma ne ko, mi ne ma Maimouna Badji, ma ne naa ba ñetti yoon. Ma ne ko Awa Ndiaye, wax ma kan moo dee kër ga. Mi ne ma kër gi daanu na. Ma ne ko kër gi daanu, lan moo daanu? Ma ne ko guy gi. Ma ne ko wuy sama ndey, guy gi yàgg nañ ko jooy, amuñu doole. Sama càmmiñ yi ay xale, maay taaw bu jigéen. Xale yi xale yu góor lañu, kenn jàppul si bànqaas bu dëgër. Ñoom ñëpp dañu nekk di foraatu. Jakarta maan du liggéey. Ñëpp xam ne jakarta maan daan doole rek, wàcc rombal sa soxla rek la, wante du liggéey buy taxawal kër. Kon na fu mu nekk nii, muy gouvernement mi, mairie bi, ñu ngi ñaan ndimbal. Xale yi amuñu fu ñuy fanaan, kër gi dafa xat. Conseil département nañu jàppale ngir Yàlla. Xale yi ñu doom góor yi kese la, eaux et forêt nañu ñëw génneel garab bi. Gis nga yii yëpp nañ ñu ko génneel. Bu ñu sañoon yii yëpp nañ ko génneel, yi nekk fële guy gi, parce que fu mu nekk nii ñun amuñu doole bu ñuy buddee garab. Parce que boo woote daaw ba ma ñëwee, waa ji mu ma laajte 500 000 pour daaneel guy gi. Ma ne ko amuñu doole boobu, jàppale ñu ngir Yàlla nga wàññi nga daaneel. Mi ne ñu fay ko 300, ma daan dool ba mu ko fay 150 000. Moo taxit bànqaas yi wàññi ko. Bu dul loolu lu ñuy wax tey duñ ko wax. Comme que Yàlla lii la ko bindale, ñu ne sarax bés bu nga ko génne du jaadi. Moo taxit Yàlla sang si sutura, comme que bakkan desu si. Alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi sant suñu borom, ñu ngi sant suñu borom bu baax a baax. Moo tax fu mu nekk nii, membre gouvernement, mbooloom kuy liggéey si banque bi si suuf, nañu jàppale ngir Yàlla. Sama rakk yi amuñu de, amuñu. Bu ñu amoon tey fu ñu taxaw ni duñ ko def, wante amuñu. Moo tax ñu ngi sakku ndimbal, nañu jàppale, ñu ñëw dégager li ñu defar ñu kër gi. Waaw, suñ ko munee nañu jàppale si loolu. Loolu mooy sama kaddu. Waaw, nañu jàppale bu baax si kër gi, waaw.